Ndax xamul kenn ko dul man. Si man lay toog, sama wet lay toog.
Voilà, metti na lool ndax nag première nuit gisoo sa doom ki dem 10 fan, 15 at la am.
Waa, 2008 la judd. Sama doom la, xamul kenn ko dul man. Man la xam papaam. Li may jaay bu wàccee blousam du ko summi, gàddu na samay bagage dem yóbbu.
Guddi gi xawoon na yàgg lool ci yow itam en tant que yaay itam.
Dafa mel ni bis bi ma ñàkkee sama yaay.
Mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo Aïssatou. Kanam yu jaaxle, kanam yu triste, moom la ñu fekk fii nga xam ne moom mooy Pikine rue 10. Ki dem nag seen doom la, dafa waroon a dem inscrire. Xam ngeen ni démb la ñu waroon a commencé li nga xam ne moom mooy jàng bile. Moom nag mujjul yegg sax fi nga xam ne moom mooy ci école bile. Ay waajuram nag dem nañ fi nga xam ne moom mooy ci école bi ngir laajte li nga xam ne moom moo fa am, waaye ba tey amuñu li nga xam ne moom mooy seen satisfaction. Ki ñu toog nag moom mooy yaayam, daf ñuy expliquer exactement yëf yi naka la demee, wax ñu itam doomam bi nga xam ne moom moo réer dëgg ni ki ni démb ak tey ban façon doom la woon. Yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax, di leen fay.
Alors metti na, waaye nag foofu rek nga wax ñu exactement ki nga xam ne moom moo dem, doom bi, ci circonstances yi nga xam ne demee na ba muy dem, ndax tàggu na la ou pas?
Waaw, parce que dimanche noonu laa ni kon école la ngi tijji, naa ko teel a jox xaalisu inscription am. Loolu yëpp fenn tiir yi rek laa doon sëbe pour bu ñëwee ma mun koo teel a jënd. Noonu ma yëkkati 10 000 jox ko, ni ko am sa xaalisu inscription. Joxuma ko sax jour boobu xaalisu ndékki, ndax damay xalaat ni kon dafay inscrit ñëw rek mun na ndékkee fii ndax jànguñu. Léegi gisuma ko, gisuma ko, gisuma ko ba ay 11 heures. Ah, dangay rafet njortu rek, ma xalaat ne est-ce que dañoo dem di bale, kon yàgg na ci école ba ak miineel ak loolu. Léegi bi ma toogee toog toog ba ay 2 heures yàq añ, papaam ñëw, man ko Aysatu de ñëwagul, dama xool ko école. Mu daal ni ma waa taal motoom daal di dem. Mu demee ñëw ne ma école fekkuma fa kenn. Ma daal di jaxasoo ndax xamul kenn ko dul man. Si man lay toog, sama wet lay toog.
Voilà, metti na lool ndax nag première nuit gisoo sa doom ki dem 10 fan, 15 at la am.
Waa, 2008 la judd. Sama doom la, xamul kenn ko dul man. Man la xam papaam. Li may jaay bu wàccee blousam du ko summi, gàddu na samay bagage dem yóbbu, xamul kenn.
Moom amutoon fréquentation wala?
Kenn rek lay àndal. Te bi ma jaaxlee falaa jubal. Bi ma demee mu ni ma gisu ko. Dama yónni sama doom mag bi nekk ci man, mu dem xool, ni ma nekku fa. Ma xalaat ne daf may nax, ma jóg demal sama bopp ni ko diw ana Aysatu? Mu ma taamaam gisuma ko de, xaw ma sax lu ma génne foofu, ndax sama njort foofu rek la ma joxoon. Kooku la am comme xarit ku muy àndal ak man ak papaam. Yàlla mooy maye, moom rek la ma Yàlla maye ko.
Avant mi dem, xooloo ci kanamam benn feebar wala dara dalu ko woon ba muy jógee fii di dem école pour dem li nga xam ne mooy inscription bi?
Déedéet, Déedéet, ndax sol na yéreem yu baax, sol na body bu vert ak tubéy bu marron bu am ay kër ci yére yi mujjee jënd. Papa ma ko mayoon fan yee 10 000. Comme xale bu jigéen la te demul fenn, duñu bëgg muy toog ba xelam di nekk ci dara mu koy uti feneen. Papa mayoon ko 10 000 mu dem marché jeudi. Bi muy dem sax almaami la àndal, amul xarit. Ki mu àndaloon kooku 11 ans la war a am, moo ko gunge mu dem jënd yére yi ñëw woon ma. Ma ne ko tey de jënd nga lu baax, mu kontaan ree. Sama wet rek lay toog. Su ma dee jaay nii la ñuy dendandoowee. Ku ko xam mën nga ko xame. Ni ma meloon ci sama yaay rek la mel ci man.
Première guddi gisoo sa doom, boo ñu koy relatel, maanaam boo ñu koy nettalil, guddi gi xawoon na yàgg lool ci yow itam en tant que yaay itam.
Dafa mel ni bis bi ma ñàkkee sama yaay.
Mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Aysatu am 15 at, moom nag moom moo réer ay mbokkam depuis démb ak léegi ñu koy seet, mënuñu fexe ba. Guddi gi xawoon na yàgg lool ci yow itam en tant que yaay itam.
Dafa mel ni bis bi ma ñàkkee sama yaay.
Mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Aysatu am 15 at, moom nag moom moo réer ay mbokkam depuis démb ak léegi ñu koy seet, mënuñu fexe ba gis ko. Moom nag ku jege woon yaayam la, wax dëgg neex Yàlla. Mi ngi koy wax sànq sax ci kàddu yi. Fréquentation moom nag moom moo réer depuis démb ak léegi. Ñu ñaan rek yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Sans Limites TV, ku ko xàmmee rek nga daal di woo ay mbokkam ci numéro boobu nga xam ne moom mooy affiché ci barre écran bi.
Ñu jàpp ne dem na inscrire, ma liggéey wàcc ñëw laajte yaayam, mu ne ma ñëwagul. Ma jàpp ne comme ñoom ñooy jigéen, dañ faa nekk di baleeg nettoyer ak yooyu noonu, inquiété wu ma, awma ci benn souci. Ba bi 14 heures 15 heures di bëgg a jot, ma ne yaay yow kii xaw na guddee de, te tey mooy seen premier jour. Mu ne ma tee ngaa dem seeti ji ko. Ma taal sama moto dem, fekk ma fa kenn. Ma laajte, ñu ne ma xale yi jóge nañ fa depuis une heure, 2 heures, waaye midi, une heure yooyu noonu. Ba tey jaaxlewu ma, maa ngi jàpp ne dafa gisante kenn ci waa classe mi, ànd dem seen kër, ñu nekk fa comme gëjoon nañoo gisee. Ma ñibbisiwaat fii ci kër gi 14 heures, 15 heures, ba bi 17 heures di jot, 18 heures ñëwut. Ma ne nag affaire yi mu ngi bëgg a kii, waaye surtout musul toog, sama doom musul toog fenn ba heure boobu noonu. Ma ne yaay ji te ngaa dem xool waa classe am yi mu bokkaloon ba xam gis nañ ko wala yu mel noonu. Ñim dem ñëpp sunu temps bi di gën di dem, 19 heures jot, 18 heures, 19 heures, 20 heures, 21 heures, te sunu doom mës a def loolu. Ñu inquiété wu. Waaw, voisins yi ñu digal ñu ne ñu dem leen police def déposition déclaré. Ñu dem def li ñu sunu kii may, ñu dem wax leen ko, ñu kii ñu ñëw. Xam nga rek comme fii nit ñi wax ñu dem leen ci maaman yeeg yooyu noonu, fu ñu dem ñu ne ñu mu ngi ci jàmm, mu ngi ci kii, mais ku ne xam na ne doom ak waajuram ni ñu jege woo jaaxle noonu la ñu nekkee veillé guddi googu noonu. Bi mu demee ma xëy dem liggéeyi, wàcc laaj yaayam, mu ne ma ñëwagul. Ma jàpp ne comme premier jour bi lañ fay nekk di nettoyer, xalaatuñ dara. Yaayam nekk ci ay activité, ma nekk samay activité. Ñu añ ba pare toog 14 heures, 15 heures, 16 heures ñëwut. Ma laaj yaay ji, mu ne ma ba léegi ñëwagul. Ci la ma yaay ji ne sax tey ngaa dem seen école xool ba xam ñu ngi fa. Tayalu ma, ma taal sama moto dem. Bi ma demee laajte, ñu ne ñu xale yi dem nañ depuis ay midi, une heure. Ma ñibbisi ne yaay ji man fekk ma fa kenn, mais daje naa fa ak benn femme, mu ne ma xale yi xam nga rek ak seen gisantewaat, est-ce que nekkul kër benn xaritam ñu nekk fay waxtaan ak yu mel noonu. Jàpp ñu dara, ñu nekk ci ñu nekkoon di jàpp ne xanaa balaa 17 heures dina ñëw. Bi 17 heures jotee, 18 heures ñëwut te mosu koo def, ñu commencé inquiété wu nag. Mu bàyyi ay activités yi mu doon def yëpp, ma ne ma bàyyi ma doon def yëpp, ma ne ko demal xoole ji xaritam yi nga jotoon a xam, ñi mbokkaloon classe, ba xam gis nañ ko fa wala ci kan la dem. Ci ñim dem ñëpp ñooñu Yàlla dogal ñooñu jour boobu de mu ñu inscrire, kon mënuñoo gisante ak moom. Mu ñëw ne ma ñi ma dem ñëpp demuñu woon inscrire, kon gisante wuñ. Ñu jàpp ne ba tey dina ñëw. Ba 19 heures nag, 20 heures di bëgg a jot, gisuñu ko. Ñu ne lii sérieux na, parce que musul dem fenn, fii rek lay nekk ci ñun.
Ñu commencé jaaxle, commencé di wër, mbokk yi commencé di ñëw laajte, jaaxle, tettali demal daf lii, dafal lii, boo demee dafal lii. Guddi gi di gën di dem, muy gën a guddi. Bon, ñu jaaxle trop.
Te xamoo sa doom ci yan.
Te xamoo sa doom ci yan circonstance la nekk. Rawatina muy jigéen. Su doon góor la sax, même bu dee góor la sax, doom dafa fort. Waaw, su toogee gisuloo ko da ngay kii, rawatina ak mu jigéen. Ak ni jigéen fragile ak ni mu sensible, te nag mu nekk adolescent. Waaw, lu musul dafit xamul fenn, sul fanaan àll. Waaw, noonu ñu nekk ci ba muy guddi, guddi gi yàgg trop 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 trop. Ñu tenir ko, bët set jot, ñu xëy tôt dem école, gisanteeg principal bi, laaj ko ne ko sunu doom dafa ñëwoon démb inscrire, mais ba léegi ñibbisiwut. Moom sax mu jaaxle, mu ne ñaa nu mu tudd, ñu wax ko turam, mu génnee fiche yi xool, génne turam, génne date de naissance am, xool daan ne xale bi ñëwut fii inscrire. Ñu ne ko ah, mu ne ñu waaw. Ñu ne ko ah, mu ne ñu waaw, pourtant jox nañ ko. Mu ne ah, fiche baa ngi nii, date de naissance am ngi nii, 9 février 2008, Aïssatou Diallo. Ñu ne ko ah, boobu de moom la. Mu ne mu ngi nii, su inscrire woon fii lañ koy bind. Won ñu ñi inscrire ñëpp fi ñu ko bind. Xam ne wax na dëgg. Mu ne ñu xaar leen tuuti, bàyyi ñu ci bureau bi, dem laajte, laaj ñu sax ban classe lay def. Ñu ne ko cinquième G. Mu dem xool waa cinquième G. Waaw, woo ay ñi mu bokkaloon classe daaw, woo presque ay huit xale yu jigéen ñu ñëw. Yéen xam ngeen Aïssatou Diallo? Ñu ne leen waaw. Ñu leen ba xam ñëw na fi démb. Kenn ku ci nekk ci ñoom daan ne gisuñu ko. Affaire bi nag ñu xam ne lu sérieux la, comme egsiwul ci école bi, kenn ci waa classe am gisuñu ko. Ñu ne kon lii lu sérieux la. Commencé nag ñëw, nit ñi di ñëw, ñuy laajte. Koo xam ne nag dem na, xamoo fan la dem, xamoo foo koy wëree. Loolu mooy li ci gën a metti. Mbokk mi nag, wax dëgg Yàlla, ñu ni ñëpp ay magam boobu ba léegi lekkuñu naanuñu, bàyyi seen yitte. Ouverture école di door a ubbi, ñu waroon lijjanti seen bopp. Fi réew mi tolloog ni mu naqaree, ñu bàyyi seen yitte yëpp. Suba ba ngoon jot, ñenn ñi fi la ñuy fanaan depuis lundi ba léegi. Kon bi da yaakaar dara moo fi xew. Waaw, dëgg Yàlla, kenn amul seen fay. Sant leen, gërëm leen. Waaw, xam naa ne su doon lu ñuy fay la pour jot xale bi, kenn du leen ci jiitu. Ñii ay mbokk yu sax ci moom, su doon dañuy fay pour jot xale bi, kenn du leen ci jiitu. Waaw.
D'accord.
Waaw, dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, dinañu dugal numéro téléphone bi ak photo xale bile. Képp ki nga xam ne itam gis nga ko, mën nga contacter ay waajuram le plus rapidement possible, ndax nag ñoom itam jaaxle nañu depuis altine ak léegi. Aïssatou Diallo réer, ay mbokkam xamuñu nag exactement ci yan circonstance la nekk ci jamono yi ñu àddoo ngir ñuy dégg. Waaye dañuy ñaan rek Yàlla suñu borom mu feeñal ko ci nu mu gën a gaawee, ndax nag ñoom soxla nañ ko lool. Boo leen xoolee nii ñu toogee nii, xam na ne benn yitte rek la ñu am, mooy seen doom daal di feeñ. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax, yéen ñi safoo di seetaan Sans Limites TV, votre site d'information.